Tribune yéen kaay la ñu koy dooree ak njëkk yi nga xam ne yokku na. Yéen kaay bi des médias bi nag tey ci ceeb la ñëw. Yéen kaay bi nee na moom kilogramme non parfumé jóge na ci 70 ci 100. Saaku riz non parfumé bi dem jóge na ci 17 000 dem ci 19 000. Amadou Ka, commerçant la ca marché Tilène, nee na nag njëg yi nga xam ne yokku na, ñu ngi ko noté ci semaine yii ñu mujj. Abdallah Diallo moom it détaillant la, nee na fi mu toll nii obligé ñu jaay ceeb non parfumé bi kilo 100 wala ceeb non bi parfumé bi kilo 110 wala 120. Paiement 5 weeru arriéré de bourse. Tribune yéen kaay ñëw na ci, nee na direction des bourses daal dina koy xam le ni def nañ ko. Waaye yéen kaay bi des médias bi nee na masse salariale, recrutement yoo xam ne abusif la, marché de gré à gré.
Doudou Ka xëy na ba ñu audité ko.
Ndax la
Doudou Ka moom, non, il faut ñu auditer ko.
Waaye deful dara waaye.
Déedéet, la xew aéroport moom, il faut ñu lijjanti ko.
yéen kaay bi nee na aéroport international Blaise Diagne daal taxawatul, dëgëratul. Taxawaay gi daal bu dee ay tànk la am.
Ah oui,
Yéen kaay bi ne tànk yi dëgëratul ndax attanul poids bi ñu ko teg ci li nga xam ne mooy fonctionnement beeg masse salariale.
Air Sénégal, ah, dinaa ci dikkaat la fa xew. Parce que ay mbiram fa yoo xamante ni avion yu ñuy jaay yoo xam ne teguwul ci yoon.
Waaw.
Maa la wax lii.
Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao ni ki démb àtte nañu leen. Seen verdict bi nag maanaam xam fan la wante mujjee ki gëtam 3 fan ci weeru juin la.
Tudd ak 17 milliards fa gars yi.
Yéenekaay bi nag nee na flagrant délit lañ leen doon àttee ni ki démb ci Ndakaaru. Ci coowal justice bi nga xamante ne dañ koy ndëppal ci réewum Sénégal.
Waaw.
Yéenekaay bi des médias bi nee na justice boo xam ne président da koy contrôler bëggatuñ ko. Indépendance maanaam justice gu moom cëggal gu yem la ñu bëgg ci réew mi. Délinquant yi nga xam ne dañoo def ñaawteef ñu jàpp leen. Waaye itam délinquant yi nga xam ne it ay criminel la nekk en liberté ñu jàpp leen. Yéenekaay bi nee na kañ la ñuy soppi jikko, soppi doxalinu conseil supérieur bu magistrature. Yéenekaay bi des médias bi nee na la nga xam ni it moom moo di wax mu lay jural kaso wala bind mu lay jural kaso it war nañu am ay jéego yoo xam ne dinañ ko def ci li ni mel. Yéenekaay bi neen dialogue national polémique bi daal dinay tàmbali. Moom Vox Populi ci loolu la mu ñëw. Nee na ni ki démb laataa dialogue bi, maanaam réforme yi ñu war a wax ci wàllu justice, am nag réunion bu ko jiitu ca SICAP. Lu toll ci 9 ci ay thématique nag warees na ko waxtaanee foofu.
Lay.
Yéenekaay bi nee nag doorale ko ci statut bu magistrat, ci conseil supérieur bu magistrature, ba ci code bu procédure pénale ak régime bu sanction pénale. Yéenekaay bi nee na ministre de la justice woon yii di Ismaïla Madior Fall ak Cheikh Tidiane Sy, ñoom duñu dem.
Waaw.
Tey ci suba aussi gis naa ab communiqué bu Aïssata Tall Sall, waaye waxul du dem, waxul dina dem, mais ci njàngat gi daanaka demoon.
Oui.
Ci njàngatu lecture communiqué bi xaw ma na fu muy mujjee, mais nee na buñ ko woowee mu ñëw. Waaye Aïssata Tall daanaka waxul ci waxu dem gi. Le quotidien dafa ñëw
Waaw.
Oh.
ci justice boo xam ne dañoo bëgg mu soppi.
Xar kanam.
Yéenekaay bi nee na gestion fonds Covid 19 dañu ne parquet bi sàkku na ñu topp ña nga xam ne taqal nañ leen ci. Yéenekaay bi nag nee na boobaak léegi France ndax ministre de la justice defu si génn jéego ngir ñu mën a topp ñooñu nga xam ne dañu leen taqal ne dañoo jël alalu askan wi jaawale seen poche ak poche askan wi, jël alalu askan wi jëfandikoo ko.
Oui.
Parquet ba ni woon ñu topp leen.
Mais daje am na ñuy fay.
Ñu nekk di fay ah.
Oui.
Ah.
Ah, on.
Waaw, peut-être loolu aussi mën nay.
Loolu mun moo yéexal sax, mooy vrai raison bi yéex.
Ah, il y a des dages qui ont transigé.
Oui, ñu ngi fay.
Quotidien yéen a ngi dégg nee na am na dage yoo xam ne tàmbali nañoo fay.
Qui ont transigé.
Bien sûr.
Donc bu fay gi tàmbalee nag foog ñu stand by.
Waaw, foog ñu xaar.
Waaw, parce que nag tëj la wala goxi rek, ku goxi kay jarul tëj.
Jarul tëj.
Non, parce que dafa am procédure yoo xam ne mën nga mujjee devant un tribunal, am nga yoo xam ne on gère ça à partir de la chambre, comment ça s'appelle,
Dëgg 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 la. Te ñun Sénégal dañoo tàmm maslaa nag.
Mais yow, chambre administrative et financière bu Cour des comptes la fay fay, kenn xamul nu mu toll.
administrative financière. Loolu la, loolu lay jëriñ.
Ah, bah c'est très bien.
Ci ñoo xam ne parce que nit ñi duñ ko yëg, mais la fay dem di va et vient di dem di fay, kenn xamul nu mu toll.
Voilà, si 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 si.
Kon daal am na ñoo xam ne cour bu ne leen hé sawaay lii yaa ko jël indil nga dem indi ndànk.
Ah, quand c'est avéré, oui.
Te tegoo ko fenn day indi di fay.
Waaye kon looloo
C'est très bien, bon, c'est bien déjà.
Non, attention, attention, ce sera bien que quand il y aura une loi de finances rectificative, trouvera que l'argent
yeexal procédure bi. Ñu dugal ci loolu, leeral ko ci.
Ñu dugal ci loolu. Waaw.
c'est là-bas la vraie perte de marge.
C'est vrai.
Da nga fàtte coow lam fi indi woon ci diggante Mimi ak Karim.
Am na
Waaw.
Ah, c'est
te kenn gisu ko.
Walf Quotidien nee na
ça la vraie.
Nee na lan?
problème de communication ci yenn ci ay jëwrin. Yenn kaay bi nag nee na mbir yi mi ngi tàmbalee jaxasoo, indi pëccëxoo, ndax critique yi mi ngi tàmbalee bari.
An seen conseiller en communication.
Critique yi Ak xëppante yi mi ngi tàmbalee bari. Yéenekaay bi nag nee na nañu xoolaat dëgg-dëgg yenn ci ay communication, yenn ci ay jëwriñ.
Wax lu tuuti rek, jëf lu bëri.
Waaw, c'est ça.
L'Enquête quotidien nee na.
Waaw.
C'est simple.
Ndëpp gi nu woote ci wàllu justice ngir bëgg koo soppi, réformer ko. Tey woote nañ ko, mais nag ay acteurs société civile bi jàpp nañ ni bii dina wuute ak ya fi amoon, maanaam am nañ ci yaakaar ne lañ fay waxtaanee gën a pousser que yéen fi njëkk waxtaanee.
Waaw.
Mu Ndiaye Cissé wax na ko, Alioune Tine wax na ko, Elimane Kane bu mesure wax na ko. Ñoom nag fa ñu focus moom moo di diggante justice boo xam ne tëddee njaaxaanaay, waaye itam surtout conseil supérieur bu magistrature bi nga xam ne moo indi ñàkk tëddee njaaxaanaay googu.
C'est la question de tribune ce matin, la réforme du Conseil supérieur de la magistrature.
De la magistrature.
Et surtout, surtout la baisse des coûts des denrées de première consommation.
Sud Quotidien dafa ñëw ci Ndakaar goo xam ne nokkeetuñu air bu baax.
Wax nga dëgg de.
Dakar nokkeetuñu
Loolu kay yàgg na.
Ah.
air bu baax. Li nga xam ne moom lañ fi amoon ci àll, ci àll laay wax, ndax su tuut la. Yéenekaay bi ne jël nañ ko, déclassifier ko, pàcc pàccee ko. Professeur Cheikh Abdou Wahab Ndiaye bu UCAD nee na code bu environnement maye na yenn pàcc pàccee yi, mais nag yéenekaay bi def ne ko daanaka dafa ëpp, ndax Ndakaar la nga xam ne mooy garab di àll yoo xam ne moom moo tax ñu mën a nokki nokki bu ñoŋ, gisatuñ ko ci Ndakaaru jël Jóob Sangomar, te loolee daanaka dafa indi njàqare ci réew mi.
Les déclassifications, c'est pour des intérêts généraux. C'est ça aussi. C'est pas pour des intérêts personnels.
Ma jeexal ko Ma jeexal ko rapidement, may ma asma jeexal sax, ndax bii moom foog ma ñëw ci.
Waaw.
Yéen kaay bi nee na ñi ngi nag faat suñuy doom, te ñun ñooy faat suñu ay doom.
Waaw.
Goûter yi duñ jënd lu dul chips, duñ jënd lu dul jus yoo xam ne daanaka suukar si bari na lool, duñ jënd lu dul tàngal ak yeneen yoo xam ne day yokk suñu doom yi suukar. Yéen kaay bi ne attention, ñu ngi leen di neexal ci liñ bëgg muy neex ci lekk gi, waaye nag ñu ngi leen di faat diggante jabet boo xam ne mi ngi laal tout tànk yi.
Absolument.
Cancer goo xam ne it dafa teel lool te mi ngi laal xale yi, waaye tam am yaram goo xam ne jéggi na dayoo te dara indiwu ko lu dul lekk yooyu, ak AVC yuy laal suñu doom yi tuuti tuuti yi. Nañ ko bàyyi xel ci jëndum chips bi, jus bi, waaye tam tàngale yeneen yi nga xam ne dañ koy neexale suñu doom waxtu gutee. Yéeni kaay bi nee na moom laay daanelee chambre criminelle ya.
Chéri Clara moom lu xew?
Ah, mi ngi ci libe ma dem libe.
Waaw.
Doro Gueye.
Non, mais mi ngi ci L'Obs aussi.
Demal.
Libe nee na moom Doro Gueye dañu koo téye. Section de recherche moom moo ko def.
Mu ne chéri lan?
Lu toll ci 1 milliard ak 200 millions. Yéene kaay bi ne loolu lañ ko jàppee.
Xippi xol.
Yéene kaay bi nee na ci teeru bi la ñu ko jàppee.
Waaw.
Xippi xol.
Yóbbu ko ci section recherche. Doro Gueye ñu placé ko ca garde à vue.
Xippi xol.
Yéen xippil xool. Yéene kaay bi nee na ci kanamu enquêteurs yi, ndax suuf lañ koy toppee.
Li fi Macky def.
Mooy mbirum aéroport.
Moom mbirum aéroport bi Moom leeral na ne
fii.
Mafia bu mag a fa am foofu.
Léopold Sédar Senghor.
Waxoon naa leen ne aéroport bii nañu ko lijjanti.
Dañuy wax Beau en toc, beau en toc.
Bu Yoff. Très bien, très bien.
Mais moom nee na ma nga jëlee la nga xam ne moo ko jox sañ-sañ joxe kayit yooyee ca ku makka.
Déedéet.
Macky Sall.
Ca ku makka.
Doro Gueye li ñu ko war a toppee sax dafa bari.
Ca ku makka.
Chéri Clara.
Escroquerie ko war nañ ko toppee. Mafia bu am foofu war nañ ko fa toppee. Beneen bi moom mooy nangu ne man mën naa joxe 500 millions pour ñu bàyyi ma, ba pare ne dama ko jëloon di ko dox ay doxin yoo xamante ni ay mission secrète la. Yan mission secrète yi? Loolu yëpp dañ ko war a toppee.
Aywa.
Ay.
L'Observateur rapidement ñu jeexal. Nee na ca chambre criminelle ya lañ jëm.
Chéri Clara, Chéri Clara.
Waa ji baayam dafa jiiñ yaayam njaaloo.
Allah akbar.
Mu jël baayam taal.
Allahu akbar. Yal na Yàlla musal.
Ba suba incha Allah.
Yàlla.